Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen jaare baax, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi topp jotaay bi, di leen ziare ci weer wi di weeru muharram. Muharram mooy weeru tamxarit. Weeru tamxarit nag mooy weer wi jëkk ci atum jullit. Xam ngeen ne jullit yi dañoo am ay nattukaay yoo xam ni dañ ciy natt seeni weer, mooy dox ci doxalinu weer wi. Weer wi ñu nekk nag di weeru tamxarit mooy seen premier mois, nga xamante ni mooy seen njëlbeenu weer. Na mu doxe mooy arab yi dañoo, l'islam sax laa bëgg a wax, l'islam, ndax l'islam ak arab bokkuñu. Arab moom langue la, aw xeet la, mais l'islam moom diine la, ñu jox, ñu wàcce ko ci Seydina Muhammad. L'islam dañoo wut ay weer yoo xamante ni mi ngi tàmbalee weeru muharram, jeexe weeru sul hijja, di 12 weer, muy muharram, safar, rabihul awwal, rabihul thani, jumaada awwal, jumaada thani, rajab, shaaban, ramadan, shawal, sul qirda, sul hijja. Wolof moom tam daan na ginnaaw lislaam wut na, man tam damay wut sama weer, wax tam xarit, diggiwu gàmmo, aw gàmmo, rakki gàmmo, rakkaati gàmmo, maamu koor, ndeyu koor, baraxlu koor, kori, diggiwu tabaski, aw tabaski. Mbokk yi, weer yooyu ma lim nag, lim ko ci lislaam, lim ko ci wolof, weer yooyu lañu war di jëfandikoo ñun jullit. Mais ñun suñ yoon nekkul ci janvier, février, mars, avril ba décembre. Xam naa nag li ñu tubaab yi yilifoon démb ak bërki démb, kilifteef googu itam dañagul à 100%, daanaka 50% rek la. Kon loolu moo tax ba léegi ñu gën a maîtriser weeri tubaab yi, te mooy weer yi nga xam ne ci jant bi la ñuy dox. Weer wii nag tey bari na nit ñoo xam ne boo leen laajoon cosaanam duñ la ko wax, buñ leen laajoon tam luñ ci war, kañ la tàmbali duñ la ko wax. Loolu lépp li ko waral rek mooy ñàkk a maîtriser gu ñu ko ñàkk a maîtriser ak ñàkk a ñor gum ñu ñor goo xam ñoruñu. Mbokk yi, weeru muharram mooy weer wi njëkk ci atum jullit. Yu bari na xewoon ci, mais bari na yuñ ciy wax nag yu ci xewut. Fi ma njëkk a leeral rek li may seetaan mooy àllarba bii di ñëw. Àllarba bii di ñëw bu soobee Yàlla, da nga gis nit ñi di togg cere, ñu naan cere tam xarit. Amul benn événement bu xewoon ci bis boobu, dara xewu ci bis boobu. Fi ne du tam xarit, ca jeudi ba mooy tam xarit, mais bis boobu doon àllarba bii di ñëw, dara xewu ci woon. Bu ci dara xewee, lu ñuy wax ne xew-xew la, mooy yonent bi amoon na yéene bëgg koo woor, mais malheureusement wóoru ko. Léegi nag ñun jullit kon am nañ sañ-sañu, ginnaaw yonent bi bëggoon na ko woor mais wóoru ko, kum neex nga ne yéene yonent bi dama ko yeggale, waaye wóoru ko de. Te tam dara lu tax ñu ciy def loolu ñu ciy def, di togg reer, di togg ay cere, wutal ko événement, amu ci woon. Tamxarit ñu bari jàpp nañ ni bis boobu ñu reer cere yi, déedéet, tamxarit ca ëllëg sa la. Bu ñu xëyee bay woor, bay julli ak a ñaan, bis boobu mooy tamxarit. Nga xam ni kon bu ma leen ko doon misaal mooy jeudi bii di ñëw. Léegi tamxarit bëgg nañ ci bu ñu nee tay la, muy 10e jour bi, ñu koy wooyee ci arab Tasua ak Asura. Tasua mooy neuvième jour bi ñuy togg cere yi, dara xew ci, amul ku la mën a indil histoire. Asura mooy 10e jour bi, boobu nag ci la lépp xewe moom. Événement yu bare bari ci yeneen yi ci la xewee, am ci ñu ci am ndam, am ci ñu ci jéggal, am ci ñu ci am lii, am ñu ci am laa. Ci 10e jour bi la, mooy jeudi bii di ñëw. Bis boobu bëgg nañ ku ci woor. Koor gi nag taxul mu doon kooru farata ba boo wooree def nga yiw, boo di wóor def nga bàkkaar, déedéet. Kum neex wooral, kum neex bàyyi, ndax li wér mooy yonent bi woor na ko tey santaane ne nañ koy woor, kon woor ko lu baax la. Bëgg nañ tam ku ci julli. Julli gi soo ko mënul nga dem ci ñu ko man, ñu ànd ak yow, nga ànd ak ñoom ñu def ko. Julli yooyu tam julli ñaan la. Naka noonu tam bëgg nañ ku ci jokk mbokk, silatu rahim. Jokk mbokk mooy ki nga dëkkal ngay tàmbale. Ñun nag bu ñu nee jokk mbokk, pour ñun Suñu mbokk mi nga xam ne dañoo bokk ak moom kër ndey mbaa ñu bokk ak moom kër baay rek lañ def ne mooy mbokk. Dëgg la, kooku mbokk la, mais ñi la gën a jege di ay dëkkandoo, ñooñu ñooy sa mbokk. Kon bala ngay jóg di dem ci benn quartier di fa jokk ji mbokk, tàmbaleel ci gox bi nga dëkk ak ñi nga dëkkal, nga xam ne tey mara day taali bu sa kër doon lakk, ñaanaluma ko kenn, ñooñu ñooy jëkk ci yow, ñooñu ñooy mbokk. Siyaare leen, baalu leen àq. Bis boobu bisu baalante àq la, bisu jéggalante la. Naka noonu tam bëgg nañ ko ci sangu, sangu, sangu set. Saa bu ñu nee sangu nag ci lislaam, lislaam saa bu diglee sangu, jubluwu ci yow mu yor sa savon ak sa njàmpe dem ci toilette day sangu. Loolu lislaam du ko santaane. Loolu yow yaay seet ndax war nga ko def wala waroo ko def. Mais lislaam li muy santaane, saa bu nee sangu bis sàngam baax na, sangu set la ci jub. Comme ajjuma, lislaam dafa santaane ku xëy bisub ajjuma, ndax da ngay julli ji, ndax julli ji woo, bis boobu da ngaa war a sangu set, ndax bis la boo xamante ni dañ ciy dindi ay bakkaar, te dañuy bëgg na nga tàmbalee ci sang saw yaram. Kon ajjuma bis bu am solo la ci boo xëyee, bala ngay liggéeyi, bala ngay dem juma, bala ngay dem fenn, nga sangu, sangu set. Bis bi itam ñuy waaj, incha Allah rabbi, muy jeudi bi di ñëw, di bu ñu reeree cere yi ba ci suba gi. Man toujours du ma wax tamxarit, ndax tamxarit ñu bari defe nañu mooy bis bi ñuy reer cere yi door, loolu dara xewu ci. Moo tax dama naan bis bu ñu reeree cere yi ba ci suba ga, loolu mooy tamxarit. Mais bisu reer cere yi benn événement xewu ci woon, dara, dara, dara xewu ci woon. Léegi bëgg nañ tam ku ci saraxe. Saraxe tam ku koy def, mbokk yi, bul seet li nga dul lekk, li nga dul naan, sa jëkkër du ko lekk, du ko naan, sa jabar du ko lekk, du ko naan, sa njaboot duñ ko lekk, duñ ko naan, nga koy saraxe. Bul seet li nga dul sol, sa jëkkër du ko sol, say doom duñ ko sol, sa jabar du ko sol, say doom yu jigéen duñ ko sol, nga di ko saraxe. Kuy saraxe, da ngay saraxe li nga bëgg. Seet yére bu rafet, wala robe bu rafet, wala col gu rafet, wala dàll yu rafet yoo xam ne say doomi jigéen a ko doon sol, mbaa say doomi góor, mbaa yow, mbaa sa jëkkër, nga jël ko saraxe ko ngir bis bi. Kon kuy saraxe, da ngay saraxe lu baax loo xamante ni sax du ñàkk bu ko keneen gisee ne la: "Yow sa diw bi, sa nangam bi da nga koy sarax." Waaye kenn du fekk mbubb mu toj, mbubb mu xottee ko, mbubb mu teppi ko, lekk goo dul lekk nga di ko saraxe, loolu dootoo ci amati Yàlla. Bëgg nañ tam bis boobu ku ci tusngalu. Tusngalu nag laa wax, waxuma pastel. Tusngal laa wax, waxuma yow mu mel ne ku dem ci salon yi gis ab coiffeuse bu la defaral sa bët, loolu pastel la. Mais tusngal ci marché bi lañ koy jaayee, benn xeer la bu ñuul boo xam ne li tax ñu soxla ko mooy yonent bi, bi muy ganee àddina, bis bi mu ganee àddina, bi ñu xoolee bët yi, bët yi daa mel ne lu tusngalu, daa ëndaale tusngalu. Xam naa buñ jagee ba ci gàmmu dinañ waxtaan ci yonent bi, ma wax yu bare bari yoo xamante ni Yàlla da ko koo jagleel ak gane àddina, da ko koo jagleel. Moom dong nag la ko jagleel ci yonent yi, mooy bi muy gane àddina yu baree bari da ko ëndaale ci ay kéemtaan yuy wane ni kii du nitu kese. Bis boobu bëgg nañ ku ci seeti boroom xam-xam bu maandu, bu maandu te jub, te amal askan wi njariñ. Ñun nag suñ problème ci boroom xam-xam mooy defe nañu mooy ba ne ca rajo ba, mbaa ba ne ca télé ba, mbaa bay toog këram rek. Déedéet, boroom xam-xam mooy nit koo xam ne day amal njariñ nit ñi. Bu nit ñi xewlee mu dem, bu dee xewlu lislaam nangu ko ca dem, mu dem ca waxtaan ak ñoom. Suñu amee ngénte mu dem ca, bu ñu amee céet mu dem ca, bu ñu amee dëj mu dem ca. Suñu amee aw xewu lislaam nangu ko ca teew, mu teew ca, jël alalam joxe mbaa jël kàddoom joxe. Il faut muy jaxasoo ak nit ñi. Mais ñun lu bare bari ci suñ sëriñ si ak suñ borom xam-xam yi dañuy lëlu rek toog, kenn du leen gis. Déedéet, du noonu. Mënoo ëpp nit ñi, nit ñi mënuñu la ëpp. Te it nit ki burta dem bàyyi nit ñi. Kon lu xam-xam bi bari bari bari, del di jaxasoo nit ñi, ndax mooy tax boo lëgee boo leen soxlaa nu ñëw. Beneen bi ci des tam, li nga am ko su néew nga koy bokk ak ñoom, lu am solo la, di ko bokk ak ñoom, di waxtaan ak ñoom tam, di leen bañ di tëju. Mais ñun li ëpp ci suñu sëriñ si ak suñu seex si dañuy tëju, te loolu baaxul. Te loo tëju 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 tëju, boroomi koppar bu ñëwee nga tijjee ko. Kon loolu gënut. Amul kenn ku gën sa morom lu dul sa Yàlla la ngëneel di amee. Kon man mi ñëw di seet boroom xam-xam bi mbaa sëñ bi, buñ xool sama mbubb mu woyof ndax yoruma dara rek, waaye nag mortaala mi ñëw moom yor ay millions mbaa ay milliards, dañ koy tijjil. Loolu Yàlla taxatut. Loolu léeg-léeg ñi nekk ci sëriñ si def ko, mais léeg-léeg sëriñ si boppam ñoo koy imposer seen nit ñi ne leen kuy egsi bala moo egsi na ngeen ma ñëw wax ma kan la ba noppi. Yooyu itam kenn du ko def. Kon si bëgg nañ ko ci siyaare ji borom xam-xam, soo demee mu ñaanal la it nga ñaanal ko. Soo amee sa ñaar dërëm yoo koy jox, nga jox ko ko te jublu ci àddiya te siyaare ko. Ñaanal ko gudd fan ak wér, ñaanal ko xam-xam bi gën a yokk, ñaanal ko teraanga ji gën a yokk. Loolu lañ bëgg. Su loolu it boo ca yemee te joxoo ko dara it baax na. Beneen bi ci des sam, bëgg nañ ko ci seeti ku feebar. Ki ngay seeti mu feebar nag, moo xam dafa nekk ci hôpitaux yi, moo xam dafa nekk ci case de santé yi wala ci poste de santé, boo xasee xam ni diw bisub tey bii ma nga ñu hospitalisé, Loo ñàkk-ñàkk jot, balaa jant bee so demal nga seeti ko, te boo dee dem nga yóbbaale donte benn doom banaana la wala benn doom pom wala sa 10 dërëm. Soo demee jox ko ko, ñaanal ko ba noppi ñaanloo ko. Fi mu ne gis nga nit ku feebar, ñaanam la Yàlla gën a nangu ci ku feebarul. Ndax li tax Yàlla di gën a nangu ñaanu nit ku feebar mooy moo la gën a Yàlla, moo la gën a jege Yàlla. Soo ko nee tey lii la dal, ku la ko teg, danaan lépp Yàlla, léppam Yàlla la. Léegi nit bala moo doon dëgg-dëgg jullit dafa feebar. Tey boo demoon hôpital, koo dugg ci biir rek danaan cey Yàlla, cey suñu borom, lii moom dong moo ko man. Bala ñoo jaamu Yàlla wala ñu nangul ko rek, dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Mi ngi mel ne yow mu dem ci ab dëj, doo fa dégg kenn ku dul Yàlla, ci Yàlla, lii de Yàlla rek ko man, cey suñu borom. Waaye saa bu ñu nekkee ci ngénte wala ñu nekk ci leneen wala jàmm am, ñuy wut suñ bopp ku nu ko moomale, wala ñuy nekk feneen mbaa ñuy wékk suñ bopp keneen. Waaye léeg-léeg ñu àgg foo xamante ne Yàlla dong la ñuy gëm ni moonu moom moo ñu sañ a def li. Moo tax soo demee seeti malade bi nekk hôpital wala bi ne ci kër gi, toogal ak moom, waxtaan ak moom waxtaan wu yem, ndax malade kenn du fa yàgg di waxtaan, kenn du fa toog tam di wax waxi maladie bii moo daloon diw daa mujj faatu. Loolu tam am nañu ko man. Am na ñoo xamante ni bëgg waxtaan wu neex danay tax ñu naan ah diw de bi ko lii dalee fu ne yóbbu nañ ko fa, waaye moom de Yàlla da caa mujj def la ko soob. Loolu kenn du ko def. Dañuy wax ni nit ki lu mu feebar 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 ba mu wóor ne fi ne nii fii léegi mu wàcc, bu ko ni mukk loolu, da nga koy xamal rek ne ko lii du dara, léegi feebar bokk fu wute naag la ci des, góorgóorlu rek, Yàlla baax. Soo waxtaanee ak moom ba noppi nag te bañ faa yàgg, jël sa banaana jox ko, ne ko kon maa la ziyaaree lii, mbaa jël sa pomme jox ko, mbaa jël sa téeméer jox ko, ne ko ñaanal ma, ba mu ñaanal la ba noppi moom tam nga ñaanal ko. Loolu bëgg nañ nga di ko def ci bis bii di bisu bu ñu reeree cere yi ba ci suba. Loolu nag bul ko def sa mbokk rek mi nga bokkal kër nday rek mbaa mi nga bokkal kër baay, képp koo xam mu doon ëpp jullit te nga mën a yegg fa mu nekk, yegg fa, moo xam hôpital la ne, moo xam quartier Kër Sëñ Bay Sarr la ne, moo xam Thierno Kandji la, moo xam fu mën a nekk. Te boo ko dee def nag, na nga ko tàmbalee sa bopp ci biir kër gi ak ñi nga nekkal ci biir kër gi, ndax sa maam la, ndax sa tante la, ndax sa bàjjan la, ndax ko mën a. Kenn du bàyyi sa biir kër ay nit nekk fa malaat nga dem di seeti ñi ci àll ba. Loolu dootoo ci am ci Yàlla. Da nga koy tàmbalee ci sa mbokk yi nekk ci biir kër gi. Du ñàkk sa maama ngi sa biir kër gi tëdd, du ñàkk sa baay ngi ci biir kër gi tëdd, du ñàkk sa tanta ngi ci biir kër gi tëdd, du ñàkk sa nijaay ngi ci biir kër gi tëdd. Bala ngay seeti kenn ci àll bi, njëkkal ci ñoom ñooñu, te koo ci seeti ñaanal ko, mu ñaanal la, nga génne dem seeti ñi ci des, ba ñi nga ci mën a seeti nga seeti leen, dellu si waat. Bëgg nañ tam ku ci raay boppu jirim. Jirim mooy koo xam ne papaam dafa gaañu te mu doon xale, 2 ans, 3 ans, 4 ans ba 5 ans ba 6 ans. Nga day fekk nga xam ko nag, mais doo ko woo naan ko yow ana sa baay, déedéet. Day fekk nga xam ne xale bi papaam gaañu na. Day fekk nga xam ne xale bi papaam gaañu na, moom gaañoog léegi 5 ans lay tollool wala 6 ans lay tollool, kon xale bi jirim la. Nga woo ko ba mu ñëw, nga jël sa loxo teg ci boppam, ñaanal ko, ñaanal ko, tifli ko ci bopp bi. Ñaan nga nag, loo ñaan baax na, waaye na ca bokk Yàlla guddal fanam moom xale bi te def àjjana këram baayam, maanaam baayam bi wàcc, Yàlla na Yàlla dugal ko aljanna. Da ngay ñaanal xale bi gudd fan ak wér, ba noppi nag ñaan baayam tam Yàlla def àjjana muy këram, moom ñam fa fekk ak ña ko fa fekk. Soo noppee nga génne 5 dërëm mbaa 10 mbaa 100 loo am jox xale bi, mais nag du force. Mais xale bi daal bëgg nañ bu ñu nee tey la 10e jour ci tamxarit, nga woo xale boo xam ne xam nga ne baayam dafa wàcc, nga jël sa loxo teg ci kaw boppam, ñaanal ko, jël sa la nga am jox ko. Bëgg nañ tam ku ci jàng faatiha benn yoon, xul huwallahu ahad 1000 yoon. Loola nag am na ñaari version. Am na ñu ni bis bi ñuy reer cere yi ci la ñuy tàmbali faatiha yi, safala xul huwallahu ahad yi, def ci 500. Boo xëyee suba nga defaat 500 muy 1000. Mais loolu ñi ko wax daanaka dañ ko wax nii rek ngir bëgg a noppal nit ki, waaye nag demiwut noonu. Wax dëgg Yàlla, li ma gëstu man, te man li ma gëstu doy na ma, ndax ci njàngaleem Sëñ Tuubaa laa ko gisee, te Sëñ Tuubaa moom ay waxam yemaliwuma kook lenn, ndax ak maandoom ak bëgg xam-xamam ak nangoo gëstoom, waaye ni muy doxee tam ci juste milieu, mooy waxam jëpp da koy teg ci yoon. Moom dani ci bisub 10e jour bi ci ngay jàng li nga xamante ni moom mooy Fatiha benn yoon, xul huwallahu ahad 1000 yoon. Beneen bi ci des sax mooy reer bii nga xam ne dañ koy reer ci neuvième jour bi. Bu fekkee ni am na benn plat bu ñuy changé wala di yokk plat yi, ci 10e jour bi la. Fi ne ñun dafa mel ne tamxarit dañ koy inversé: bis biñ ko war a def duñ ko ko def, bis biñ ko wërta def lañ koy def. Mais tamxarit du reer cere. Tamxarit Ku ci Yàlla wërsëgale, da ngaa war a togg añ, togg reer. Mais ban bis lay doon? Bisu 10e jour lay doon. Mais neuvième jour boobu nga xam ne reer rek la ñuy togg, cere rek, bu ñu paree événement bi jeex na. Déedéet. Fi ne bu ñu demoon ba suñu wërsëg mate ko, ñu war cee def dara, 10e jour bi la ñu war a togg añ. Ku wóorut añ, ndax koor gi tam du farata, kenn du ci forcer kenn. Añ bu baax, ñëpp añ, ku bëgg añ añ, ku woor ñu dencal la sa añ. Su ngoonee ñu togg reer bu baax. Su fekkee ni wërsëg bi matewu ko nag, nga añee la ngeen daan añee, su ngoonee nga changé reer bi. Loolu lañ bëgg ci Tamxarit. Mais bis bi ñu reer cere yi, benn événement xewu ci woon, dara xewu ci. Xëy na daal li ko indi, ma wax leen ko li ko indi. Fi mu ne borom kër boo dem, bu doon 100 personnes nga dem, 99% yëpp boo leen waxee Tamxarit, reer cere yi ñuy reer cere yi lu ko indi, danaa la: "Ah, man damaa ñëw fekk sama maam ak sama baay di ko def rek, ma di ko def, xawma ci dara." Waaw, tey 100 kër yoo demoon, 99 beeg 9, 99%, koo ci waxoon cosaanu Tamxarit bi ñuy reer cere yi ci neuvième jour lu ko indi, lu ci xewoon, danaa la: "Xawma ci dara, damaa ñëw fekk sëñ bi daan ko def, mais damaa ñëw fekk sama baay daa ko def mbaa sama maam." L'islam nag duñ ko copier ci ay aada ki ay maam ak ay cosaan. L'islam da nga koy copier ci l'islam, copier ko ci waxi Yàlla ak waxi Yonent bi saa sallam. Gis ngeen neuvième jour bi, bu fekkee ni dara xew na ci, mooy Yonent bi dafa jóge Màkka ñëw Madina, ndax muy al Madinatul Munawwara, ñëw fekk juif yi, te mooy ñi toppoon Moussa, di woor 10e jour, 10e jour Muharram, muy weeru Tamxarit, fukkeelu fan ci weeru mu Tamxarit. Yonent bi ne leen: "Waaye yéen, koor gi ngeen di koor ci 10 fan ci aw Tamxarit, lu koy sabab, pour lan la?" Ñu ni ko: "Dañ koy woor ngir sante ko Yàlla ci musal gi musaloon sunu yonent bi tudd Moussa diggante moom ak Firawna." Ndax kenn ku nekk xam nga ni événement amoon na diggante Moussa ak Firawna, ba Yàlla jàppale Moussa lool ba labal Firawna ci géej gu tudd Baxru Xalsum, ba fii ma la koy waxee ma nga fa. Léegi yonent bi daan ne yahud ñu ne dañuy woor 10e jour Muharram, ndax ci la Yàlla dimbali woon Moussa, musal ko ba keroog ba ko Firawna di dàq, jàpp ko, toroxalu ko, defu ko safar. Yàlla nag la ñuy sant, ndax événement boobu ci bis nii tey la woon, muy 10 fan ci Tamxarit. Ñu gis ni nag dara gënta foor ci xeeti sant Yàlla koor, ñuy woor tey ngir sante ko suñu Borom. Yonent bi ne leen: "Yéen maa leen gën a bokk ak Moussa, ndax Moussa man maam la ci man, te ñoo bokkoon tamit benn service buñ doon def, benn mission ñoo ko bokkoon. Yonent la woon bu daan woote, ma doon yonent buy woote. Kon man maa leen gën a yey ci Isa. Su ngeen ci defee benn, war naa ci def 10." Daal di koy woor moom, ànd kook ñoom woor moom yonent bi, ànd ak juif yi ci woor 10e jour Muharram. Mais daf doon bañ bu ëllëgee histoire ne yonent bi ci yahud yi la copier, ci yahud yi la royee woor 10 fan ci Tamxarit. Mu daan ne: "Léegi ginnaaw wooroon naa ko, woorandoo naa ko ak ñoom, bu déwénee dinaa woor neuvième jour booleeg 10e jour. Man ñaari fan yépp laay woor. Buñ nee tey lañ 9 fan dinaa ko woor, buñ nee tey la 10 fan dinaa ko woor." Mais malheureusement mujj ko fekke laata loola di ñëw, wàcc na liggéey. Waaye nag wér na ni moom woor na 7 at jàpp 8 yoo xamante ni woor na 10e jour Muharram, mais mujj musuta woor neuvième jour Muharram. Léegi nag bi nga xamante ni nag l'islam ji mi ngi dox di dox ba dugg Sénégal, mag ñi nga xam ne ñoo ko recevoir woon ci Mourabitoun yi, loolu beneen histoire la fi mu jaar. Ñii ni 10e siècle la fi ñëw, ñii ni 11e siècle, ñii ni Mauritanie la jaare, ñii ni Mali la jaare, ñii ni Ghana la, fu ne wax nañ ni fa la jaare dugg ci biir. Waaye li wér mooy ci Mourabitoun yi la jóge, mooy naar yi jóge gànnaar gi, jaar ay côté Waalo, ay Saint-Louis ba dugg fii. Ñi nga xamante ne ñoo njëkk a recevoir l'islam, ñoom moom ña ci ëpp dañ daan woor bisub 9 fan. Ñu laaj leen fu ngeen ko teg, ñu ne ginnaaw yonent bi yéene woon na ko, kon mën nañ ko def. Loolu tam l'islam nangu na ko. L'islam nangu na yonent bi yéenee def nanga, malheureusement defu ko, nga ne kon dinaa ko def, ndax ginnaaw yéene woon na ko rek, dañuy jàpp ne kon def na ko. Jamono jooja nag cere moo gën a am, ndax booba bay la nit ñi daan dunde. Beneen bi ci des tamit, daara yii nga xam ne tey moo nekk ci taax yi, daara yàggut a ñëw ci biir ville bi, daara ci àll bi la daan nekk. Su mosaana nekk ci àll bi, 9 weer xale yi di jàng, 3 weer ñu dem bay, comme année scolaire ni muy demee, 9 weer la ñuy jàng, 3 weer la ñuy vacances. Bu dee daara yi nag, ba muy nekk ci àll bi à l'époque, 9 weer la xale yi jàng, 3 weer dañuy bay, ndax boobu amuñu kër gu ñuy yalwaan. Da nga daan gis ab dëkk ñaari kër a fay nekk, benn bi daara lay doon, benn bi kër lay doon, te dana la soree 5 kilomètres. Daara foofu la nekkoon. Xale yi li ñuy bay ci 3 mois yi moom la ñuy stocké ci seen sàq mi di ko dunde 9 weer yi ñu jàng. Léegi nag Ñooña daan woor nag bu ci juróom-ñeenteelu fan ci Tamxarit, su reer jotee ñu génne seen cere yi ba noppi nag dog heure timis. Moo tax ñuy reer heure timis. Loolu rek moo ko ni fi ne reer bi ñuy reer ci neuvième jour bi dog la. Ñi wooroon ñooy dog, te jamono jooju ceeb bariwut wala amut, mag ña daan togg cere. Mais actuellement nii bi nga xamante ni plat yi changé na, leneen ñam am na, am na kër yoo xamante ni toggatuñ cere. Mais pour insister bu baax a baax a baax ci yéen ñi may seetaan, na ngeen xam ni bis bi ñuy reer cere yi amul histoire bu ci xew boo mën a jëlee ci lislaam, histoire xew ci. Waaye bu dee nag weeru, bu dee nag bisu fukkeelu fan bi, macha Allah, bari na loolu yu ci xew. Seydina Isa ci la gane àddina ca Bethléem, ñu koy wax Jérusalem. Seydina Isa ci la ko Yàlla yëkkatee, ndax Seydina Isa dégg naa ci ñun ñi ñu naan dañ koo pendu, dañ ko lii ak dañ ko déedéet. Yàlla nee na wa ma xataluuhu wa ma salabuuhu walakin subiha lahum. Ki ñu jël daaj ko ay croix yooyu du moom. Yàlla moom bi mu faatee Seydina Isa da ko yóbbu fa ko soob. Beneen bi ci des sam mooy Aadama ak Hawa ba ñu tooñee seen borom ci seen tooñ gu réy ga, ci 10e jour la leen Yàlla jéggal. Beneen bi ci des sam Seydina Nooxoon, keroog bi ko Yàlla yónnee muy woo ay nitam, di leen woo ci tawxiid, di leen woo ci wéetal Yàlla, ñépp lànk. Yàlla da ko ni defaral gaal, isnail fulka bi ayunina, mu daal di dem defar gaal. Kon bu ñu dee wax menuisier ca yonent yi, Seydina Nooxoon mooy ki njëkk a def wàllu menuiserie, ndax moo dem dagg garab, Yàlla di ko dicté muy liggéey ba liggéey ngandam gaal. Yàlla ne ko képp ku la gëm dugg ci, ñëpp daal di ci dugg ba mu fees, xar yeeg bëy yeeg mbaam yeeg ñëpp dugg nañ ak nit ñi. Yàlla daal di tàmbali soobu tawam, taw boo nga xamante ni juróom-ñaari fan la, juróom-ñaari bëccëg, muy fanaanee taw di yendoo taw, di fanaanee taw di yendoo taw, ba kër yeeg lépp lab nañ. Gaal gi moom lu mu gën a taw rek muy gën a jëm ci kaw. Am na doomam ju ñu woowee Kanaan, keroog da caa lab, ndax baay bi da ko ne kaay dugg ci sama gaal gi, mu ne ko déedéet papa, man damay dem ci montagne bële, su ma demee yéeg ci kaw doj ba, lu ndox mi taw taw du fa egsi, mujj na faatu. Kon ndekete ak mbaax ajuwul ci ab yonent doomam dafa war a baax. Mbaax moom Yàllaa koy def ci nit, ngay dégg ndigal. Ku la mën a jur soo jéemut a baax doo baax. Kooku keroog yonent la moom Nooxoon, te doomam dafa faatu ca ndox ma, ndax nangulul woon baayam. Bis boobu gaal googu doon féey, bis boobu la teer. Yuusufa bañ ko doomi baayam ya sànnee ci biir teen ba, bis boobu la génn. Naka noonu tam wax naa Aadama, Muusa ci bis boobu tam la ko Yàlla musale ci ki nga xamante ni mooy noonam bi di Firawun. Kon Seydina Xasan tam, Xasan, Seydina Xuseynu ci lañ ko rey. Sëñ Musaa Ka nee na seetal Xuseynu yawma Asuraa lañu ko rey ca réewi Karbala. Noonu yaa nga yor bopp ba gannaaw ba dee na, làmmiñ wanaa sa Yàlla mu dese na. Gis nga football yi ñuy def nii, foofu la ko anglophone yi copier. Xam ngeen ni boo ñu doon laaj tey histoire football, ki njëkk a football ci àdduna bi, ki njëkk a football ci àdduna nga xam ñoo ko créé mooy Angleterre. Te ñi ngi ko créé ci Seydina Xuseynu, ba noonu yi daggee bopp bi dañ ko doon paasante, bu kii joxee kii, kii joxee kii. Anglophone yi ginnaaw dañoo yàgg xarala, ñoom it ñu daal di jël bopp bi daal di koy defar ab bal, tàmbali di ko football. Tey bu ñu la laajoon histoire football ci àdduna bi, ban réew moo njëkk a football, créé football? Angleterre. Seydina Ousseynou moomu nag la noon yi daggoon boppam. Ousseynou sëtub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi moo jur ndeyam, ndax muy Asan ak Ousseynou yi ngeen di dégg, nga xam ne tey seex boo fi gis ñu naan kii shérif la, shérif boo fi gis tey ci Asan la bàyyi ko wala ci Ousseynou. Ousseynou moomu nag bis bii ñuy waajal di bisu fukki fan ci Tamxarit, ci la ko noon yi jame, muy Asan ak Ousseynou. Asan nag moom soxnaam moo fexe bañ rey ko. Dégg la mu naan seetal Asan noonam ya dañ koo tooke, mu daal di faatu, soxna saa ko sooke. Sooke mooy soxna sa moo ko sabab. Li lay xamal ni li Kocc Barma daan wax, jigéen soppal di tëbul wóolu, feeñ na foofu. Jigéen ji moo tax ñu rey jëkkëram ci xaalis. Kon Tamxarit bis bu bari événement la, waaye li ci ëpp solo daal mooy bisub ñaan Yàlla la, bisub koor la, bisub sangu set la, bisub lelli say we la, te bañ ko lelli sa gémmiñ, te boo ko lellee la nga ci génne na nga ko suul. Bisub tusngalu la, bisub seeti ko feebar la, bisub raay bopp jirim la, bisub dem siyaare ji borom xam-xam la, bisub changer sa plat kër la bu ko wërsëg yu matee, bisub julli la, bisub ñaan la, bisub jokk mbokk la. Amul leneen nag luñ ci def, waaye nañu xam ne lii ma wax lépp ci fukkeelu fan bi lañ ko soxla, fukkeelu fan bi lañ ko soxla. Kon ñu ngi sant Yàlla di ko gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.